Daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Mbàjji mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Écoute sur
Ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf, ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
RFM 94.0.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. 9h33 ci rajo Futurs Médias. Jaajëf Abdoulaye Diop ci technique bi, jaajëf Yacine Pouye ci digital bi. Jaa ngeen jëf ci ni ngeen àndee ak programme yu rajo Futurs Médias. Di leen sant, di leen gërëm. Xalaas jot na, suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Tey jii di mercredi 24 mai, ma ci ànd ak sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, l'homme fort de Ngabou, l'homme fort de tous les temps, maa ngi lay nuyu di la ziar. Maa ngi nuyu mbokk auditeurs yi, internet di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci ñoom.
Sama beneen waa ji mu di Aba, nekk ci ay yitte, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko xam ne na dellu si parce que waa réew mi namu nañu ko.
Namm nañ ko.
Mu nga foofu ca Rwanda. Ababacar, jaajëf. Jaa ngeen jëf yéen partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, mu di Optique Vision Plus Sénégal, bu la borom lunette partout et pour tous. Ma leen di fàttali ne jamono ji ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, fu ngeen ci dem, muy showroom bu ne bu mag bi nekk fii ci Ndakaaru ci VDN bi, wala boutique bi nekk Kër Mbay Fall, wala boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour, bi ñu ubbi Touba, bi nga xamante ne ji moom la ñu ubbi fële ca diwaanu Louga, ca Saint-Louis, ak ci fi nga xamante ne ji moom mooy ca Thiès. Fu ngeen ci dem rek, am na ay réduction yu am doole yu leen di xaar ci lunettes yi, ci prix lunette, ci accessoires yi, wala ci cadre lunettes yi, monture yu baax a baax, yu rafet, yu garantie, yoo xam ne arrivage bu bees la. Ay verre progressif simple avec anti reflet, 35 000 kese lañ koy jaayee, mais également verre progressif avec photogré ak anti reflet bi doon jar 120 000, wàññi nañu ko. Bu wekkee Dakar nga ko jënde, 100 000 nga koy jënde, bu dee ci région yi 80 000. Vision de loin photogré ak anti reflet, 60 000 la doon jar, 50 000 ngeen koy jëndee ci Dakar. Région yi ngeen mën ko amee ci 40 000 francs CFA. Ay verre photogré avec anti reflet sans correction, 35 000 la doon jar, mi ngi ci 25 000 ci Dakar, yóbbu nañu ko. Bu dee ci région yi ngeen ko jëndee, 20 000 ngeen di fay. Ay monture yu bees tàq, loolu la Optique Vision Plus Sénégal andi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Beneen partenaire bu ñuy gërëm ci xalaas moo di waa Infinix. Infinix yi indi gaamu téléphone bu doy waar bi nga xam ne moo di Infinix Smart 7 série. Am na Infinix Smart Plus ak Infinix Smart HD. Am na beneen bu ñu naan Infinix Hot 30i, rapide et fun, téléphone bu baax, bu garanti, bu dëgër, bu rafet teg ci, rapide et fun, écran bu yaatu 6.6 HD plus. Mais également bu fekkente ne jënd nga ko ci suñu revendeur agréé yi, muy téléphone Infinix yi, dañ lay may benn coque de protection ak verre blindé, plus 10 gigas de connexion ak 2200 Illimix boo xam ne Orange moo la koy may. Lépp rek ngir bëgg ngeen découvrir téléphone Infinix yu yéeme yi. Seen numéro téléphone di 77 881 26 96, 77 881 26 96. Infinix, téléphone yi mu indi, ñàkk cee am wóorul. Ñu gërëm yeneen partenaires yu ñuy gunge ci xalaas, bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñi nga xam ne ñoo fi indi gamme bu doy waar bii ñu naan gamme vite fait. Gamme la bu complète, gamme la buy jàpp ci seen bien-être, gamme la bu leen di dimbali, buy gën a neexal seen dund. Gamme vite fait am yu bari te bokkul, bu ci gën sa morom nga ne bii la. 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Frotté, insecticide, cuuraayu bant, cuuraayu kër, crème épilatoire, crème main, pâte dentifrice, savon, yooyu yëpp mi ngi ci gamme bi. Te du loolu rek, marché bu ngeen dem, boutique bu ngeen dem, laajte leen gàmmu vite fait. Ñu jeexalee ak café Touba Jaalibatu. Café la bu neex, bu sell, bu jàppandi te sakkan. Café Touba Jaalibatu, ñu di ko ci gamme de produits yu bari te bokkul, bu gën a baax sa morom nga ne bii la. Am na café Touba classique, am na café Touba premium, café tonus, café expresso classique capsule ak café Touba premium capsule.
Nga xamante ne ji kon bu ngeen demee ci boutique yi ci koñ yi wala ngeen dem ci grande surface yi, mën ngeen ko fa am. Bu leen neexee mën ngeen a woote ci 33 864 59 64, 77 539 29 00. Loolu la Café Touba Jaalibatu indi. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Ma koy conseillé nag waa réew mi. Waaw, moom ñi ko ñam ñëpp xam nañu li may wax ci café gi pass.
Jaajëf Mr Ndiaye.
Ay ca fu ñuy tàmbale?
Dama am benn communiqué. Kii mi ngi tudd Abdoulaye Goudiaby. Nee nañu dafa réer fële ca Lac Rose. Mi ngi am 16 at, waaye nag précisé wuñu ban jour la réer wala date bi. En tout cas Abdoulaye Goudiaby dëkk ca Lac Rose, am 16 ans, dafa réer. Ku ko gis na nga woo papaam Alioune Goudiaby ci 77 257 03 14, 77 257 03 14. Abdoulaye Goudiaby.
Mi ngi noonu. Fu ñu jëm?
Dañuy dem ci fi ñu doon junj démb. Wàllum divorce yi. May ñaan nag jigéen ñi nga xam ñoo nekk ci situation yu mel nii, dañu déglu bu baax a baax parce que def nañ ci benn recoupement ba nga xamante ni même lu ci bokkuloon sax boole nañ ko ci. Comme xam nga dañ leen dafa concerné woon ki doon laaj est-ce que buy dem tribunal day fay ak fan lay jaar. Dugal nañ ci ñi nga xamante ne sëy nañ ci amuñ certificat de mariage war a divorcé. Dugal nañ ci ku ko amul. Cause yi, conséquences yi la ci mën a fekk, muy góor muy jigéen. Ñëw nañ aussi ci fi ngay jaar ba am sa divorce. Bien que boo tuxoo, comme nga ñu takkee la Dakar, nga tuxu dem Ziguinchor, mën na nekk nga dem tribunal bu Ziguinchor.
Mën na nekk.
Waaw, c'est-à-dire mi ngi compétence mi ngi dépendre ci zone bi ku jigéen ki nekk. Léegi boo demee tribunal bu Ziguinchor nag, ba ñu prononcé divorce jox la dossier bi, da ngay dellu mairie ba nga dëkk fa nga amee woon certificat de mariage bi. Ñooñu ñooy jox certificat de divorce bi.
Waaw, parce que mairie ba nga takkee sëy ba, ñu jox la certificat de mariage, ñoom ñoo lay jox certificat de divorce.
Waaw. Ma ngoog.
Fàttali également ne certificat de divorce tribunal du ko joxe.
Waaw.
Mairie moo koy joxe.
Da koy prononcé jox la dossier yi.
Jugement de divorce le tribunal di joxe.
Voilà, waaw.
Léegi mu mel ne Daouda Mine de.
Ñi léegi ñu mel ne Daouda Mine. Léegi dañuy déglu.
Léegi mu mel comme Daouda Mine de.
Dañuy déglu kenn ci ki nga xam ne ñooy collaborer ak ñun. Maître Anta, mu indi ñu ay leeral yu gën a yaatu ci yooyu.
Ah, c'est bien ça.
Waaw.
C'est bien ça, lii dafa baax. Xam nga boo amee xam-xam ci benn domaine bi, nit ñi yittewoo ko.
Waaw. Waaw.
Jarul ngay toog di xaar ku ñëw ci yow ba am client.
Ku leeral.
Lii da cee baax.
Ma ngoog.
Ah.
Noonu la taxawee.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Ki nga xamante ne dafa marié woo ci benn lieu bi, divorce jotee fekk ko mu dëkk feneen, ndax mën na dem ci tribunal fi mu dëkk wala ndax dafa war a dellu ba ci tribunal fa mu marié woon mu divorcé foofu? Alors yoon nag loolu lim ci wax dafa leer parce que problème de compétence lay nekk. Tribunal bi nga xamante ne moo compétent pour prononcer wu ci divorce ñaar ñoo xamante ne ñu ngi doon sëy mooy tribunal bi lieu wu ku jigéen ki dëkk. Maanaam même bu ngeen marié woo feneen, au moment de la procédure fi nga xamante ne ku jigéen ki foofu la dëkk, tribunal boobu moo compétent. Donc bu changer domicile wala mu changer lieu de résidence, loolu amul impact torop ci fi nga xamante ne nii marié na beneen ville wala marié na beneen dëkk. Les règles de compétence sont liées au domicile de l'épouse. Ki nga xamante ne nag dafa marié wu te amul këyit, yoon tëral na procédure boo xam ne dafa moom la ñuy wax inscription tardive de mariage. Ndax mariage ci kanamu yoon, mariage këyit rek moo koy firndeel. Këyit bi koy firndeel certificat de mariage la. Su dee marié wu ngeen ci jàkka, ngeen toog lu ëpp 6 mois te demu leen mairie, da mën ngeen dem tribunal. Tribunal, juge de la famille moo lay jox autorisation pour ngeen mën a am autorisation wu inscrire ci registre d'état civil yi fi ngeen dëkk, pour ngeen am autorisation wu am certificat de mariage, mairie bi defal leen ko. Du procédure boo xam ne am na fay, sauf si da ngaa jël avocat boo xamante ne dalay doxal formalité yooyu. Pour nga mën a am nag certificat de divorce, il faut nga def procédure boo xam ne juge bi day prononcé wu ci divorce. Décision boobu définitive, nga mën a yóbbu décision bi ak kayit yi wane ne amatul benn topp buñ topp boobu décision, nga yóbbu ko mairie, ñu defaral la sa certificat de divorce. Pour nga mën a dem ci kanamu yoon pour ne damaa bëgg divorcer, il faut nga wane ne da ngeen a marié, te këyit bi wane ne da ngeen a marié mooy certificat de mariage. Donc même su ngeen bëggee divorcer te amu leen certificat de mariage, su dee da ngaa bëgg dem tribunal, il faut nga def procédure bi ma la expliquer.
Pour am certificat de mariage, mën ko utiliser, def ko ci sa dossier pour mën a def une demande devant le juge pour def demande de divorce. Jeexital bi nga xamante ne am na ci ki nga xamante ne amul certificat de divorce mu dem remarié wu, ça dépend ci cas yi. Su ma jëlee ku góor koo xamante ne dafa signé polygamie, kooku xam nga même bu amul certificat de divorce mën na remarié wu, parce que régime mu mariage am may na ko mu tegle ay jabar, maanaam mu amandoo ñaar, ñett wala ñeenti jabar. Mais ki nga xamante ne dafa signé monogamie amul droit amandoo ñaari jabar. Bu dee dafa divorcé ci benn mariage am, il faut mu am certificat de divorce buy wone ne ci kanamu yoon, buy wane ne mariage bi jeex na pour mu mën a dem remarié wu. Su ko deful nag, bigamie lay nekk. Ci wàllu ku jigéen d'habitude lañ koy toppee sax, mais effectivement bigamie, ku góor ki nga xamante ne monogamie la signé amul droit am amandoo ñaari jabar, kooku mën nañ ko topp ci yoon, ndax yoon amul luy firnde ne premier mariage bi jeex na. Alors bu ñu ñëwee ci ku jigéen ki, jigéen mënul am amandoo ñaari jëkkër. Donc bu nekkee ci sëy génn ci, li mu mën a firndee ne amatul borom kër rek ci kanamu yoon nag laa wax, mooy certificat de divorce wala jugement boo xamante ne day wane ne mariage amatu fa. Bu ñu fàtte ne jugement yi il faut ñu définitif. Jugement boo xamante ne yoon teqale na ñaar ñiy sëy, mooy constaté na divorce, prononcé na divorce bi, buñ ko attaqué ci appel, koo jigéen kooku mënagul dem sëy, dafa war a xaar ba juge d'appel bi jeex, ba recours yépp jeex, muy doog a mën a jël kayitam ut certificat de divorce am pour mën a firndeel ne sëyatul. Nañu bàyyi xel loolu, parce que bu ñu demee ci wàllu yoon, ki nga xamante ne amagul certificat de divorce amaat jëkkër, kooku jëkkëram bu gàttee xel mën na ko yóbbu ci yoon ne dafa amandoo ñaari jëkkër, ndax jëkkëram ju njëkk yoon jeexalul seen.
Ndiaye.
Merci beaucoup, leeral na ko.
Loolu leer na.
Yoo xam naa ne ñi nga xamante ne ji ñoom ci internet bi la ñuy déglu xalaas, xam nañu buñ ko bëggee déggaat ni ñuy def, mais lu jar a bàyyi xel la, ndax leeral na yu baree bari quoi.
Effectivement. Léegi nag leer na ne aussi ne amul fay, sauf que su fekkee nag da ngaa mel ni man, toog sa kër jël benn avocat mu lay doxal formalité yi.
Leeral na yu Waaw, c'est vrai.
Mais amul fay, xëy na ay droit de timbre ak yooyu noonu. Am na aussi leneen tamit loo xamante ni dañ ko cee fàtte, ay recoupement yu ñu def, mooy que ni procédure bi mën na yàgg comme mën na yéex. Mën na gaaw comme mën na yéex, autant pour moi. Mën na gaaw su fekkente ne am ngeen consentement mutuel. Ñoom ñaar ñu déggoo ci ne dañuy divorcer, loolu mën na gaaw. Mais su fekkee ne kenn moo nangu, kenn nanguwul, juge bi day leen bàyyi ngeen dem waxtaan ba déggoo. Foofu nag mën na jël temps, demal ma ñëw, affaire yooyu
Li ñuy wax divorce à l'amiable ak divorce par contentieux. Sama jumul terme yooyu la de.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Ñu xamee ko noonu daal te bàyyi ci xel bu baax a baax, te xam ne daal këyit daal moo gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Bigamie nag mën nañ ci topp góor, mën nañ ci topp jigéen. Waaw, góor gu signé monogamie, nga divorcé, amagul certificat de divorce, nga am takk beneen jabar, ka nga divorcé, ka nga bàyyi fi mën na la topp bigamie. Léegi nag góor ñu signé polygamie nag, ñoom lii sax xaw na, parce que ñoom ñooy téye baat bi dem takk beneen jabar, parce que ñoom am nañ droit takk jabar di dem.
Après bàyyi ku jigéen ki moom.
Téye baat bi, waaw.
Mais déggoo li mu wax, ku jigéen koo xam ne nekkatoo ci sëy, bu la neexee mën nga démarrer procédure bi.
Waaw.
Maanaam du caagi nekk ku góor kii la takk rek mooy dem pour wuti certificat de divorce pour.
Yow mën ngaa dem.
Mën nga demal sa bopp. Waaw, donte day yàgg sax, mais moo xaw a tane nag. Boo demee ba gis ne daal jël nga décision jóge ci.
Mi ngi noonu.
Donc jarul lu mu yàgg-yàgg, moo gën toog di xaar.
D'accord.
Fu ñu jëm feneen.
Borom transfert d'argent yi. Technique bu bees bii moom maa ngi koy soog a dégg. Waaw, ndaw si dafa yor benn point. Xëy tôt le matin, benn waay ñëw ñu ko dafay def dépôt. Déglu bu baax njaay technique bi. Dafay def dépôt 70 000. Mais bi mu ko joxee 70 000, daf ci am benn 10 000 boo xam ne dafa xotteeku. Mu ne ko 10 000 bi koleel ma ko. Ndaw si koleel ko 10 000 yi. Defal ko dépôt 70 000. Waa ji dem. Une heure de temps après, am keneen ku ñëw def retrait même montant bi, 70 000. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Même montant bi. Def retrait dem. Waa ji toog ba dans l'après-midi, ki defoon dépôt bi le matin te xotti woon billet bi, ñëw ci ndaw si ne ko: xàmme nga ma? Man maa fi ñëwoon sànq, doon def dépôt, maa joxoon billet bu xotte. Ndaw si ne ko: effectivement xame naa la. Mu ne ko: dama doon def dépôt, mais da ngaa juum, defal ma retrait. Yaa ngi dégg wax ji? Da ngaa juum, defal ma retrait.
Mais dama doon def dépôt.
Waaw. Ne ko ndaw si ne ko ban tur la? Mu jox ko turu deuxième personne bi ñëwoon def retrait 70 000. Ndaw si xool gis ne effectivement kooku ñu ne def na fa retrait, mu yaakaar ne moom la. Mu jëlaat 70 000 jox ko.
Dégg nga mu Déglu ndaw si.
Bu baax a baax kay.
Alerter sama mbokk yi gérer agence de transfert d'argent yi pour expliquer leen système bu bees yi arnaqueur yi jël léegi. Xawma système bu bees la, mais man mu ngi may doog a arrivé. Dafa am benn waay bu dugg ñëw di def dépôt 70 000. Ma defal ko dépôt 70 000. Après nag ci biir bi ma koy defal dépôt, mu ngi waxtaan pour ma remarquer ko, mu jox ma benn billet boo xam ne dafa dagg. Mu proposé ma ne ma danga koy coller parce que dafa dagg tuuti nii. Ma defal ko dépôt, mu dem. Après am keneen koo xam ne dafa ñëw def retrait. Léegi moom bi mu defee retrait, mu def retrait la même montant, 70 000 francs. Moom aussi la def retrait daal di dem. Ba ci après midi bi, ki ma defaloon dépôt le matin mu ñëw ne ma: "Soxna si, yow de da nga def erreur parce que maa la joxoon 10 000 bu dagg bi, ndax xàmmee nga ma?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama def erreur parce que bi mu ñëwee noonu dépôt laa doon def, mais yow da nga jum defal ma retrait. Ma ni ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ban tur la? Léegi nag buñ may jox, mu jox ma tur ki nga xam ne retrait la def la même montant. Xam naa ñoom ñaar ñoo ànd. Mu jox ma retrait, turu ki def retrait. Ma xool, ma ne ko effectivement retrait nga def. Léegi nag de ce fait man xàmmee naa ko, xam naa ne moom effectivement dépôt la doon def, moom ma joxoon démb bu dagg bi. Ma ne ko wax nga dëgg, retrait laa def te jàpp ma turam, donc tur bi ma jox moom laa jàpp, alors que turu ki def retrait la ma jox. De ce fait ma delloo ko 70 000 yi, donc dafay doon léegi manquant sa compte. Donc di leen wax juste ñu des ci attention, ñu des ci attention bu baax a baax a baax, parce que arnaqueur yi loolu lañ yër léegi. Ki def dépôt moom xamee naa ko parce que moom dafa def le tout ba nga xam ne bu ñëwaatee rek dinaa am benn repère bi. Gis nga, mu jox ma repère, jox ma 10 000 bu ñu dagg bi. Mu ñëwaatee mu ne ma maa la joxoon 10 000 bu ñu dagg bi pour nga koleel ma ko. Automatiquement da nga koy fàttaliku. Ma fàttaliku ko, fàttaliku montant bi, ma ne donc moom la. C'est vrai, ñun ñoo war a prudente, mais gars yi fi ñu lay jaaree doo ko sax xam. Man mi dama doon naan suñu waa kër man kenn kenn mënuma dóor, ñu ki may dóor juddoogu balaa ñu maa dóor dinañu wax di set. Mais gis nga affaire bi doo xam sax fan lay jógee. Lu garaaw bi laay ki defoon dépôt moo xàmmee naa ko parce que moom moo war a ñëwaat, donc xàmmee naa ko mais xawma turam. Léegi nag ki def retrait moom ñëw na def retrait dem, xawma turam, xàmmeewu ma ko. Léegi nag ki defoon dépôt comme moom xàmmee naa ko te fàttalikaam na montant bi mu defoon dépôt. Léegi nag mu ñëw jox ma tiri ku defoon retrait.
Dégg nga Mohamed.
Heureusement d'abord bi mu ñëwee pour wax fii.
Voilà.
Ngir ñu bañ a nax ñeneen ñi.
Waaw.
Xëy na 70 000 bari na bariwul. Mais heureusement également ba mu yemee ci 70 000. Ndax tey bu doon ay 300 000 ki 400 000 day xaw a doy waar.
Jaay 70 000 ak a bari.
Non, bari na trop. Mais am na fi ñu dóor ñoo xamante ne ji boo leen jox 70 000 dañuy jàpp ne bariwul ndax lañ leen yóbbul moo gën a bëri.
Ndiaye, balaa nga xam 70 000 moo bari nga kontoon ko léegi jox ma sept billets yu mauve.
Bala ngay xam ne 70 000 a bari nga laaj ma ko fi ma toog. Ah, donc te ba am na ñoo xamante ne ji bu weer deewee li ñuy fayee ko matul 70 000. Kon kay moom Arrête waay.
Benn ci man. Benn ci man.
Ah, bëgg ma wax. Kon baax na, ñu dem.
Ñu ngi may préciser na ma.
Xam nga lu tax Sénégal mënuñoo xàmmee ñi am ak ñi ñàkk?
Waaw.
Mooy ñun ñi ñàkk dañoo ñi am dañoo nanguwul ne am nañu. Moo tax ñun ñi ñàkk ñi suñu ñàkk mënul feeñ.
Ñu yaa ku ñàkk di nangu ne am na.
Ku ñàkk.
Waaw, xanaa nga ñàkk di am am lu comme ñun yenn saa ñu xëy di tiital suñu pauvreté rek.
Ah, loolu ak ci sant Yàlla la.
Waaw.
Parce que xam nga am doomu aadama fan la commencé?
Waaw. Yeewu ak wér.
Jeex na.
Waaw. Loolu de moom dara gën ko nekk.
Foofu la am commencé.
Ñu ngi may signalé ne ma pour certificat de divorce yi frais d'enrôlement la te c'est à 8 000 francs.
Certificat de divorce.
Waaw, frais d'enrôlement lay laaj quoi, 8 000. Maa ngi lay wax fii keroog ne la am na tamit benn waay bu dal xel. Bu ne pénitencier la.
Ah waaw, mooy borom.
Borom oto Waaw, xam nga ñaay ku yore otoom ñëw ba ci yow fekk nga taxaw, mu ñëw gaare.
oto ba.
Explique la ay problème mu 10 000 francs, 10 500, da nga koy gëm. Waa ji ndekk mi ngi toj dëkk bi yow.
Da nga ne mooy yamu rek Dakar mi ngi jëm ci.
Kii nii Mbuur la, bu Dakar bi nañ ci ñëw parce que boobu moo gën a danse. Boobu moo gën a danse.
Kii ñaata la ko yóbbul?
Daf ko yóbbul 10 500.
Waaw.
Jóge fa def le tour dem ci beneen copain am. Kooku nag moo ko xaw a enquête ba waa ji gedd. Moom mu ñëw fa fekk ñu koy waxtaane.
C'est que man nag am na yoo xamante ne ji man ñàkk fayda laa ko te gis nga booy jubadi aussi.
Waaw.
Jubadi moom kenn sant ko kenn, mais yii détails yi lii ñàkk fayda la.
Waaw, mais Ndiaye, kaay ma wax benn affaire. Boo yoree sa oto nga def ci par exemple 20 000 francs carburant. Nga xam te mën nga cee daw, mën nga cee jógee Dakar dem ci Thiès. Nga dugg Dakar ñëw Medina gi fekk Mohamed Ndiaye, wax ko sa problème, mu jël 10 500 jox la. Nga gis Passepartout mu jox la 10 500. Bu amee cinq personnes biir Medina nga daw dem Thiès am fa 10 personnes wala 20 personnes. Koo ci am ku nekk 10 000 10 000, liggéey nga journée 200 000.
Maanaam li nga xam ne am na ñoo xam ne weer lañ koy fayee ko, yow yaa ngi koy liggéey ci benn jour.
Nga xam nga lu ci danger bi?
Waaw.
Mooy 10 yoo ciblé.
Waaw.
10 yëpp du jàpp.
Waaw, mais
te ci 10 yooyu noonu boo moytul dina am ku la ci jàpp.
Sénégal dañu am yërmande nag, Njaay.
Ah, ñu dem ñu déglu ko.
Déglu.
Dama toog sama atelier, man ak sama benn apprenti, man métallique lay def. Heure tàkkusaan fekk maa ngi julli, benn borom oto gaare. Mu gaare na: "Ana Diop?" Booy bi na ko: "Diop nekkul fii de." Mu ni ko: "Non, borom place bi laa wax." Booy bi ne ko: "Mu ngi ne di julli." Mu fay oto bi toog. Ma julli ba pare ñëw nuyuwante ak moom. Mu ni ma: "Nga baal ma ñëw côté bi, dama laa soxla." Ma ñëw, mu ubbi porte bi, ma toog. Mu ni ma: "Sëñ bi," naa mu ni ma: "Man nag xamuma la, wax dëgg Yàlla, dañ ma boole yow. Garde pénitentiaire la, maa ngi dëkk fii si ginnaaw." Effectivement suñ ginnaaw foofu dafa am ay garde pénitentiaire yu fa dëkk, yu fa jëloon benn appartement. Man maa leen doon sensil cellule yeeg, doon defaraat porte yeeg yooyu noonu quoi, avant ñuy ñëw. Léegi nag bu ma waxee, ma jàpp ne ci ñooñu la bokk. Mu ne: "Wax dëgg Yàlla xaw ma la, mais dañ maa boole ak yow." Mu ne ma: "Sama soxna mooy accoucher, nekk hôpital di xëpp deret yu bëree bëree bëri." Ma ne ko: "Ah." Mu ni ma: "Waaw." Mu ni ma: "Nag wax dëgg Yàlla, li ma amoon yëpp def naa ko ci. Léegi dama jeexal xaalis, ma dem banque doon retiré ji, fekk ñu wàcc. Ma bëggoon rek ngir Yàlla nga dimbale ma, 10 500 la bëgg nga abal ma, bu suba ma ñëw andil la ko." Comme heure boobu noonu, jàpp naa ne heure boobu day fekk banque yi wàcc. Boobu benn 500 francs moo nekk sama poche. Ma ne ko: "Ah." Mu ni ma: "Waaw." Ma ne ko: "Léegi garaawul, kaa ñu dem." Ndax boobu yërëm naa ko ak ni mu waxee sama soxna ak yooyu noonu. Kon nañ dem. Bi ñu demee ci quincaillerie bi nga xam ne léeg-léeg man fa lay jëndee bagage, souvent ma yor benn somme bi dem dénk ko ko, wala ma manqué, wala ma soxla xaay, ñëw na ko abal ma temps. Ma ñëw na ko: "Booy," mu ne ma ne ko: "Abal ma 10 000, dimbale ma." Ndax expliqué affaire yi ñu demee, ma ne ko: "Kii xamoon ma, xaw ma ko, ndax dañ koo boole ak man. Kon bu ñëwee ba yegg si yaakaar si man, waxuma lii, ma tas yaakaaram, Yàlla dina ma duma. Noo ci mën a jàppe jàppe." Kooku na ma: "Léegi kon comme demee na noonu, jëlal sama numéro Orange bi, nga dem ci Orange Money bi, nga retiré ci 10 000." Yàlla xam na ko de, ma dem retiré 10 000, ñëw boole ko 500 yu nekk sama poche, ñëw jox ko ko. Léegi nag maa ngi koy xool mu départ bay jubi hôpital ci côté pharmacie boobu. Ma doog a jéggi tali bi, ñëw remercier Mansour, na ko merci beaucoup, continuer dem sama atelier. Léegi nag bi ma wàccee nag di ñibbi, jaar sama atelier benn xarit, sama benn apprenti boo xam ne ci man la nekkoon, may jaar foofu noonu. Deka waa ji xaw ma dafa bàyyi ko ci moom ñëw ci man, xaw ma ci ba mu jógee ci man la dem ci gaayen boobu. Léegi mu dem ci gaayen boobu taxaw, ba mu ñëwee ci moom, xam nga lu mu wax? "Ana Assane?" Gaay na ko: "Ban Assane?" Mu ni borom tapissier bi. Bokar Ndiaye na ko: "Man maa fi nekk." Même li ma wax, turu Babacar Diop bi ma wax sax, moom la ko wax. Léegi man comme man bi mu ñëwee yërmande moom laa dawal ba xelaatuma, mais Bokar Yàlla di ko dimbale. Bi ko waay expliqué loolu ba pare, mu ne ko: "Waa léegi nañ dem ci Orange Money." Bokar ànd ak moom ba ci Orange Money bi, retiré 10 000. Ñu retiré 10 000 jox ko ko. Ba waa ji téeri, mu ne ko: "Léegi dama li mu bëgg mooy nga wax ma yow kan moo la boole ak man." Mu ne ko: "Parce que yow da nga ne garde pénitentiaire nga. Léegi yow situation yi demee nii tey, boo ci tollee sa soxna nekk hôpital, au moins war nga am carte boo xam ne xanaa ñëw war nañ laa jël en charge boo tollee ci situation yi demee nii." Nekk waa ji ne ko: "Yow xanaa gëmoo Yàlla, yaakaar ji nga kii ngay lijjanti." Mu ne ko: "Déedéet, faaw ma lijjanti, ndax tamit doo ñëw na dañ maa boole yow ak situation nu mën a demee, bu ma la kii war nga maa wax ko ma boole ak yow, sinon loolu nga delloo ma samay 10 000." Nee na waa ji delloo ko 10 000 dem. Bi ma ñëwee nag, ñu naan ak oto bi mu yor noonu ak bu ci taxi woon sax xanaa dina am xaalis bañ a nekk di dóor. Man laa ci ñu ne ma benn bon oto bi, man leen: "Est-ce que kon du ki jaar sama atelier?" Ñu ne ma ni mel, ma expliqué muy même waa ji. Mu leer na ne yooyu ñu koy def bëri na, parce que am na situation yoo xam ne bu ko nit expliqué, doomu aadama rek ngay doon. Moo tax yi ñu demee daañu ci yàgg na, parce que nit ki boo ñëwee sa yërmande ngay topp ba. Waaye nag man bi ma koy jox 10 000 yi, bi ma ko joxee, man jox ma ko pour naa ko lebal mu indiwaat ko. Dama ko jox ne ma ne comme situation nii la demee, jëlal te Yàlla tax.
Yii de mooy indi kenn dootul dimbali kenn.
Rajo yi lu fi baax la, mais xalaas lu fi gën la.
Dafa meer.
Xam naa ne néew ma waa ji du naxaat keneen de. Mais ñi xëy di déglu xalaas dégg lii.
Waaw.
Wala ñi nga xam ne dañ koo déglu dem di ko waxtaanee ci ñoo xam ne dégluwuñ ko. Waa ji dootu fa baax le.
Su ma la waxee dara dañ ko gëm. Xalaas, est-ce que xam ñi nekk bitim réew ñoo koy déglu di woo waa Sénégal di leen moytuloo? Man c'est man loolu bizarre ci man.
Non, ah mais àdduna ni demee, kenn ku Waaw.
Ñoo koy déglu woo leen. Ne leen moytu leen nangam ak nangam ak nangam.
Mais ndax xam nga am na luy xew bitim réew loo xam ne ñi ci réew mi ñoo koy wax seen mbokk yi nekk foofu.
Waaw.
Àdduna ni tëdd nit daanoo dajul suuf.
Dëgg la.
Ñu dem Allo Présidence.
Doo joxe sama numéro.
77 150 17 17.
Jaajëf.
Mooy numéro bi ngeen di jotee passe partout ci xalaas ah.
Bu baax bi.
Allo Présidence.